Si di dalal benn ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci fii si Mbour ndax liggéeyam bu rafet. Ñu koy nuyu, muy Cheikh borom Cheikh Tidiane, borom mode création couture, Cheikh Tidiane.
Jigéen bi nga xam ne moom laay defal émission bi, nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokk toog fii nii, rafetlu li nga xam ne moom mooy émission bi, ci kontaan di ko béggee bu wér.
Borom mode création.
Ok, ñoo ngi lay fay bu wér, di la wax ne Cheikh Tidiane, man Cheikh Tidiane Cissé laa tudd, borom mode création couture MCC. Di wax ne Cheikh Tidiane moom mooy kan, xam naa loolu moom yomb, waaye dañuy wax ne benn waay la ba nga xam ne mën nañu wax cosaanam Fuuta la. Mu ñëwoon Mbuur, yor fi benn formation couture di jàngale, mooy couture bi nga xam ne moom la ñuy def tey.
Place bi, ban année lañ ko taxawal ak depuis boobu ba léegi liggéey bi nan la demee?
Waaw, place bi de moom mën nañu wax ne bu ñu ko taxawalee yàggul, ndax dañ ko taxawal le 1er janvier bi nga xam ne mooy at bi nga xam ne moo passé l'an 2020 bi, moom lañ taxawal entreprise boobu noonu. Depuis boobu léegi nag, bi ñu ko taxawalee, ñu ngi góorgóorlu ci li nga xam ne mooy jàngale bi nga xam ne moom lañ nekk. Centre bi, entreprise bi, ñu ngi siy jàngale quatre matières, muy stylisme, muy modélisme, muy coupe, muy broderie à la main, mooy matière yi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci entreprise bi.
Danga yor ay élèves yu jigéen lañ ngay jàngal wala dangay jàngal góor, dangay def wàllum lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu mode danga koy jàngale?
Waaw, dañuy jàngale loolu ci entreprise bi, ndax dañuy jàngal góor, dañuy jàngal jigéen. Waaw, tey suñu élèves yu góor yi nag mën nañu wax ne bareegul, mais tim ñu jigéen ñi ñoom ñoo fa ëpp, mais tim ñaar ñëpp la ñuy jàngale, ndax mode bi du pour jigéen kese. Mode bi góor di ci am wàll, jigéen ci am wàll. Kon bu ñuy jàngale, mënuñoo wax ne benn pàcc rek ñuy jàngale, kon ñëpp dañ leen di jàngal ci li nga xam ne loolu la ñuy jàngale.
Ginnaaw loolu, bëggoon nañu xam, parce que nekk ci milieu bi yombul, nekk ci milieu bi liggéey bi yombul, nga yor ay xale yu bari, jigéen ku nekk jóge fii, góor ñu bari nga yor leen ci sa biir place, ku nekk yaa ngi koy jàngal war a dugg ci biir boppam, yombul. Te tamit nekk ci milieu bi aussi tamit yombul. Bëggoon nañu xam naka nga koy dundee foofu noonu.
Loolu moom mën nañu wax ne yombul, ndax tim jël nit ki rek ku xamutoon dara nga jël dara def ko ci boppam nekkul lu yomb, surtout mu nekk ay jigéen, xam na ne seeni bëgg-bëgg dafa bari trop, li nekk seen xel day bari trop, nga jël xam-xam bëgg ko def seen bopp day métti. Tim nga boole ay nit ñi nga xam ne tim nekkuñu, dañoo bokk ci benn kër, bokkuñu ay jikko, boo leen bëggee dajale nga jàngale dina métti trop. Mais tim boo nekkee nit ki nga xam ne tim da ngay jàngale, dafay aajoo nga yaatu, dafay aajoo tim nga mën a muñ. Loolu bu nekkee ci yow rek, ku si nekk boo xamee nag ngay def ba am foo jaar ak moom ba li nga bëgg ba nga def ko ci boppam rek, du xaw a métti. Mais jàngale moom, képp koo xam rek xam na ne du lu yomb, mais bëgg-bëgg la rek moom moo tax ñu koy def. Mais ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Tim élèves yi tim ñu ngi ñuy déggal ci benn côté ba suñu waxee rek dinañu déggal. Loolu moo tax daanaka coono bi dina xaw a wàññeeku.
Ginnaaw loolu Cheikh, boo amoon message boo xamante ni danga ko war a jàllale ci xale yi nga xam ne nii fa la ñuy jàngee ak ñi nga xamante ni dañu bëgg a ñëw jàngi si ak ñi nekk si milieu bi liggéey bi, ndaxte métti na comme ni nga ko waxee léegi, yombul. Boo amoon loo leen di conseil, yow mi nga xamante ni yaa leen si jiitu, boo amoon loo leen di conseil pour wax leen ko, lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen di conseil mooy nit ku ne boo bëggee benn affaire da ngay muñ, te tim daf lay jaral lu nekk, ndax tim xam-xam dafa nekk la nga xam ne kenn mënu ko amee si ay naxante. Ci liñ koy amee mooy nga bëgg, soo bëggee nga dëggu, boo dëggoo rek dina la jaral lu nekk. Loolu laay ñu conseil képp ka nga xam ne ma ngi fay ñëw di jàng si, tim di conseil képp ka nga xam ne tim bëgg na jàng si, moo xam ne ni métier lu am solo la. Boo ko amee di nga noppalu te di nga noppal say waajur. Kon ku si nekk rek war nga góorgóorlu, nga jéem a xool nag ngay def ba am ci loo nekk, rawatina mode bi ñu nekk nii, muy ñaw bi nga xam ne moom la ñuy def. Mu nekk la nga xam ne ci doomu aadama la bokk, muy yére, ndax yére moom mën nañoo wax ne nit ki mënu ko ñàkk sol. Kon nekk na mode ba nga xam ne mën nañu wax ne mode bu riche la.
Déggandoo comme ni nga ko waxee, nekk si milieu ñaw metti na, parce que metti na mettiwul, góorgóorlu moo am solo. Après nga liggéey def sa place sa fayda nga jóge fa.
Loolu la liggéey bi, noonu la fa demee comme ni mu ko waxee. Pour ñi nga xamante ni ñii fi nekk ñu gën a am jom, gën a am fulla ak fayda, liggéey seen liggéey. Ñi nga xamante ni bëgg nañu ñëw, ñu ñëw liggéey, parce que liggéey moom kenn tere ko kenn. Looy luy nelaw si yow la rek danga koy yeew, boo ko yeewee dafa yeewu, loo bëgg mën nekk. Ginnaaw loolu Cheikh, ñu jógee ci loolu, dégg nañ da ngay waajal def benn programme boo xamante ni mooy défilé de mode. Bëggoon nañ xam programme bi kañ la ak nan lay demee.
Waaw kay, dégg nañ kàddu yi nga wax. Waaw, loolu lu am solo la. Mooy dañuy waajal benn programme ba nga xam ne le 8 janvier bii la. Mu nekk programme ba nga xam ne li tax ñu koy def mooy dañu ubbi woon centre bi le premier janvier. Le premier janvier bii ñëw nii mooy suñu mooy koy def 2 ans. 2 ans yooyu noonu nag ñu gis na ne xëy na nekkoon nañ ci benn yoon, war nañ toll benn instant tamit am la nga xam ne dinañ ko mën a jëmmal. Loolu moo waral ñu xalaat ne kon nañ ci def benn défilé de mode, élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir centre bi ñu présenté seeni tenue. Xam naa loolu moom duñ ci yaatal lu bëri, dañuy bàyyi élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom dinañ ci mën a yaatal lu bëri.
Ginnaaw bu ñu jàllee ci loolu, ñu bëgg a jublu ci élèves yi nga xamante ni ci centre bi lañu nekk di jàng liggéey. Ñu ngi lay la nuyuwee, bëgg nañu xam sa tur ak sa sant ak kañ nga dugg ci métier bi.
Maa ngi lay nuyu soxna si, maa ngi tudd Adama, maa ngi jàngee élève école Mode Création Couture, élève Cheikh Tidiane. Man nag bu ma commencé métier bi yàggul, maa ngi fi am benn weer ci école bi Cheikh Tidiane.
Adama la tudd, nee na def na fa benn weer ci biir école bi. Adama, bëggoon nañu xam mode kii bi, défilé bi ngeen di waajal, lan ngeen ci nar?
Waaw, défilé bi moom ñu ngi waaj lu bëri, ñu ngi waaj tam lu spécial loo xam ne ñu ngi waaj, dinañ présenter suñu ay tenues, dinañ wane ñun lan lañ liggéey, lan lañ créé ci biir école bi durant benn weer boobu, ndax def nañ fi lu bëri. Loolu daal lañuy waaj daal ci défilé bi, ñu présenter tenue yi nga xam ne jàng nañ ko ci biir école Mode Création Couture.
Ba ginnaaw loolu, bu loolu jàllee, ñu ngi ba tey ci élèves yi nga xamante ni ñu ngi ci école bi di liggéey, ñuy jox parole bi beneen élève bi nga xamante ni mu ngi ci école bi di liggéey moom tamit comme ni mu waree. Ñu ngi lay nuyu, bëggoon nañ xam tamit nga wax ñu sa tur ak sa sant ak ban année nga dugg ci.
Maa ngi lay fay soxna si, maa ngi tudd Maimouna Ka, di jàngee école centre Cheikh Tidiane Cissé. Man nag bu mu ñëwee ci centre bi yàggul, presque un mois kese laa fa def.
Ci biir un mois yi nga fa def ci école bi, gis nañ ni yéen a ngi waajal benn défilé de mode boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy préparé, ñu ngi koy waajal. Bëggoon nañu xam nga wax ñu nan ngay waajalee événement bi.
Ah, défilé bi ñu ngi koy waajal bu baax, parce que le 8 janvier la, yàggatul. Programme bi nag 19 heures lay commencé, jeex presque une heure daal lañu bëgg mu jeex. Ñu présenté suñuy tenue, def invité suñuy rappeur, suñuy invité suñuy parrainage, genre défilé bi daal dafa nar a neex incha Allah.
Kon ñoo ko déggandoo, défilé bi dafa nar a neex nee na, ndax ñu ngi koy waajal, lépp mu ngi ci biir te ñëpp ñu ngi koy waajal, incha Allah bu kenn raté. Ba tey ñu ngi ci élèves yi nga xamante ne ñu ngi ci. Nuyu tamit beneen élève bi nga xamante ne ba tey ñu ngi ci école bi. Ñu ngi lay nuyu, di la laaj sa tur ak sa sant ak ban année nga dugg ci école bi, ban année nga commencé métier bi.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay bu baax di la nuyu. Man maa ngi tudd Khady Mbow, dëkk Médinatoul Salam, di jàngee ci centre Cheikh Tidiane Cissé. Maa ngi fa ñëw, bu ma fa ñëwee yàggul, c'est juste 3 semaines laa fa ñëw, yàgguma fa.
Def 3 semaines nga fa def te yaa ngi liggéey. Léegi dégg nañ tamit yéen a ngi waajal benn événement boo xamante ni bu mag la fii ci Mbour, di défilé de mode bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy waajal comme ni ngeen ko waxee. Bëggoon nañu xam yow tamit ndax yaa ngi waajal événement bi ak nan nga koy waajalee jublu si loolu.
Voilà, événement bi ñu ngi koy waaj, mu ngi nekk le 8 janvier, samedi, à partir de 19h. Ñu ci woo ñëpp, ñu ngi koy waaj bu baax. 3 semaines yooyu ñu ngi fa, mais teewul def nañ ay création, ñëw nañ li nga xamante ne moom la ñu jot. Bis baa Ku ko gis xam ne ñu ngi liggéey bu baax a baax ci centre bi. Waaw, mu nekk fête boo xamante ne invité nañ ci ñëpp, bàyyiwuñ kenn, surtout ñi sensibiliser nit ñi, voilà, ci ni mu demee ci dëkk bi. Xam nga, ñi nga xamante ne tamit ñooy ñëw, mu leen di wax ne ñu ngi leen di xaar, bu ñu ñëwee dinañ leen accueil ak parrainage yi, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi koy waaj bu baax.
Comme ñoo ko déggandoo, comme ni ñu ko waxee, bés bi du yomb, ñu ngi koy waajal, nar na ala daw mi tamit, na ko ñëpp waaj te na ñëpp ñëw tamit. Ñan ngeen ci bëgg a invité pour ñu ñëw soutenir leen, woo ngeen woo leen ñu ñëw jàppale leen, taxawu leen ci bés bi pour seetaan seen liggéey bu rafet bu nga xamante ni moom ngeen war a wane.
Soxna si, loolu moom dama ci sawar a tontu parce que ki ñu invité ci bés bi mooy monsieur Amadou Chonga, moom la ñu fas yéene parrainé défilé bi ak sama papa tamit bëgg naa.
Ñu ngi woo mairie bi, ñu ngi woo waa Cheikh Issa Sall, ñu ngi woo madame Fatou Fall, ñu ngi woo madame Fatou Mbaye, maa ngi woo tam sama yaay, sama papa, samay sœur, samay frère, ñoom ñëpp ñu assisté ci défilé bi le 8 janvier.
Voilà, défilé bi bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo monsieur Maguette Sène, bàyyiwuñu ko, ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk département de Mbour, bàyyiwuñu kenn. Maa ngi woo sama yaay, di woo sama papa, suñu famille, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp ci.
Suñu jógee si loolu, suñu heure jeex na, waxtu bi ñu mayoon jeex na, ñu ngi tàggatoo ak Cheikh Tidiane borom Modou Création Couture, di tàggatoo tamit ak élèves yi, di leen wax tamit ne soxla nañ seen soutenir yéen ñëpp, yéen parents d'élèves yi, xarit yi, yaay yi, mbokk yi, yëpp ngeen ñëw soutenir leen parce que ay ndaw la ñuy bëgg a liggéey, bëgg a jëmale seen dëkk kanam. Bëgg nañ tamit bu bis baa ñëpp ñu ñëw ci heure, même heure, assister leen pour bés bi mën a jëm kanam. Ñu ngi
Loolu mooy comme li fi jot jàll rek, di leen yëgal suñu programme bi, di leen xamal ne bëgg nañu ñëpp teew ci, bàyyiwuñ kenn, rawatina suñu parrain yi ak suñu marraine yi. Ki nga xam ne kooku lañ gën a bëgg mu teew mooy ki nga xam ne mooy monsieur Thiongane, nekk suñu patron bi nga xam ne mën nañu wax tey bu ñu demee bay jàngale tim mën nañu wax ne xam-xam boobu moo ko def si ñun. Kon moom lañ gën a soxla mu teew ndax loolu daf ñuy neex trop. Te ñun soxla nañ suñu beneen parrain bi nga xam ne mooy Souleymane, te bëgg nañ mu teew ndax am na fu ñu jaar ak moom te mu ngi jàppale ci jamono bu nekk. Te ñi nga waxaat ne suñu marraine yi bëgg nañu Fatou Fall teew, soxla nañ ci maman mi nga xam ne moom tam suñu élève la, bokkoon ci ñun, moom tim bëgg nañ moom tim si jouru programme tim mu teew. Ba bëgg nañ tim Fatou Mbaye mi nga xam ne tim ci bokk na ci parrain yi, bëgg nañ moom tim ci jouru programme mu teew ak mbooleem ka nga xam ne tim dañu fàttee turam, ñoom ñëpp soxla nañ ñu teew ndax nekk na la nga xam ne yokkute la, nekk na la nga xam ne suñu mbégte la. Bu ñu sañoon daal bàyyiwuñ kenn, képp ka nga xam ne mu ñuy dégg rek bëgg nañ suñu programme bi nga teew ak yow mi nga xam ne yow ñuy def émission bi, ñu sañoon jour boobu bëgg nañ teew.
Ñoo ko déggandoo, kon dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon ak beneen daanaan. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax jërëjëf, kontaan am contentement tamit àndoon ak yéen ci dalal Cheikh Tidiane borom Modou Création Couture. Moom tamit ñu ngi koy jaajëfal, di kontaan ci moom ci teewaay bi ndax yombalal nañu liggéey bi yëpp. Di sant tamit élèves yi nga xamante ni ñu ngi liggéey tamit di bay seen waar. Ñu ginnaaw loolu tamit ñu ngi nuyu monsieur Thiongane, di nuyu ñëpp, suñu waa kër ñëpp, samay xarit ñëpp, ñu ngi leen di jox di daje ba beneen yoon, incha Allah.